L'Observateur la ñu koy njëkkee, xëyee na tey ak coowal koppar lu am ca ASECNA. Loolee nag tax na mu ne fi mu tollu tembe 17 milliards de francs CFA polluent l'air à l'ASECNA.
17 milliards yoo xamante ne, Pape Cheikh, jamono ji ñu ngay laaj rek ana fan la dugg. Mu soxal nag agence bi di ASECNA mi nga xamante ne moom moo yor kaaraange lépp lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi ci géej gi ak ci jaww ji. Mu ne foofee nag lu tollu daal ci 17 milliards moom moo fa indi coow, ndax ay radar yoo xamante ne jëndoon nañ ko. Nee na radar yooyu nag 11 la ñu woon, waaye bi ñu ko jëndee ba léegi ci atum 2011 ba léegi, daanaka juróom-ñaar képp moom la ñu gisagum. Li ci des gisaguñ ko fenn. Ba tax na daal yéenekaay bi di ci def ab gëstu, samp ab laaj ngir xam milliards yooyu lee fu mu dugg.
Yéenekaay yi am na ñu xëyaat tey ci mbir ma amoon ca cimetière ya ca Pikine. Ki nga xamee ni moom moo indi mbir yooyu le, ñu ngi koy inculpé. Turam fees na tey ci yéenekaay yu bëri. Le Populaire par exemple moom la xëyee: Saër Gningue inculpé pour sorcellerie, violation de sépulture. Loolee ñu ngi koy lire ci xëtu yéenekaay bi di Populaire. Ba ci Grand Place loolee la xëyee tey. Ki nga xamee ni moom la ñu teg loxo, ñu tuddee ko ci français fossoyeur bi, moom fi mu tollu tembe ma nga ca Rëbës.
Ma nga ca Rëbës, fanaan na fa guddeem bu njëkk moom Sayer Ñing moomu lee, ndax moom moo doon gas bàmmeel yooyu lee fële ca Pikine. Waaye nag ba tey ñu ne enquête bi mi ngi wéy, ñu ngi koy déglu itam, waaye daal nangut yëy yàb bi ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yebal wala boog ñoom ñoo ko fay koppar ba mu def li ni mel. Lu ci mënti am moom, l'enquête bi mi ngi wéy te moom teg nañ ko loxo ba mu fanaan guddeem bu njëkk ca Rëbës.
Quotidien xëy na tey ak li mu tuddee gestion des infrastructures routières. Ñu ngi ñuy xamal ci xëtu yéenekaay bi ni FONSIS fi mu ne nii moo jël autoroute à péage bi.
Autoroute à péage aju ci yoruñu infrastructure yi fii ci Sénégal. Loole ci la yéenekaay bi di Quotidien xëy tey xamal ne autoroute à péage jamono ji mi ngi ci loxol FONSIS. Loole nag soxal dem bekk dikk bi fii ci Ndakaaru, Pape Cheikh.
Yéenekaay bi di L'Observateur mën nañ cee ñëwaat ak FMI mi nga xamee ni moo plébiscité Sénégal jëm ci place am ci programme économique et financier. Loolee mu ngi ci xëtu L'Observateur bi. Waaye Libération itam loolu la xëyee, ñoo ngi liir ni FMI plébiscite le Sénégal. Programme boobu nag ñoo ngi ko tuddee programme économique de Macky approuvé sans débat.
Approuvé sans débat. Moom président Macky Sall doon rek waxtaan ak FMI lu soxal ci bile rapport. Mu ne nag FMI déglu na ko te it nangu na ko gunge ci bile programme, ndax jàpp nañ ni ab programme la boo xamante ne buñ ci taxawee mën naa indi ab yokkute ci biir réew mi. Macky Sall waxtaan ceeg FMI, ñu nangu ko gunge ci bile programme ci ay koppar yoo xamante ne nguur Sénégal dina ci jot ngir mën koo jëmmal.
Ba tey dañuy desandi ci wàllu koom ak président Macky Sall. Yéen kaay bi di Réew mi moom la xëyee tey ak ARMP ak rapport 2014 am. Am nay ministre yoo xamante ni fi mu ne bu ñu moytuwul dinañ leen joxoñ baaraamu tuuma, ndax am na ñu nekk ci viseur président. Loolee yéenekaay bi di Réew mi moo ñu ko xamal ci xëtam bu njëkk.
Joxoñ nañ leen baaraamu tuuma ba noppi. Yenn ci ay ministères yoo xamante ne ARMP di kuréel bi saytu ni ñuy joxe marché yi fii ci Sénégal moom moo leen épinglé, ndax ay njuuj njaaj yoo xamante ne jàpp nañ ni am ni ci yooyu les ministères. Ñu ne nag président Macky Sall xam na ministère yooyu le, te boo moyul ñi ko jiite dinañu tekki seen ndomb tànk wala bokk leneen daal mën na leen ci fekk. Lu ci mënti am, président Macky Sall mu ngi bàyyi xel bu baax a baax ci rapport bu ARMP.
Ba tey ci mbir yooyu dañ ciy desandi ak gestion wu Transrail. Mu ngi bëgg a yàgg bi ñu koy waxtaan ak léegi. Tur bi ngeen ci gën a dégg nag moo di Ali Jaber. Yéenekaay bi di L'As moom la xëyee ak nataalam tey ji ci xëtam. Ñu ngi lire ci français mu naan Jaber éjecté.
Éjecté moom Abbas Jaber ginnaaw bi ñu ko jëlee fële nga xamante ne moom moo di Suneor. Léegi Transrail la ñuy fexe ba dikk ci jafe-jafe yi nga xamante ne kër googule mi ngi koy jànkonteel. Yéenekaay yaa ngi yuuxu, xawma liggéeykat yi ñu ngi faral di yuuxu di wax rek ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom moo fa am. Lu ci mënti am, yéenekaay bi di Laas ne yàggatul dara moom Jaber dina leen abal ba kër googule mën a génn ci les jafe-jafe.
Voilà, damay corriger sama bopp. Xam naa ne Jaber yee tombé rek, waaye Ali bokkul ak Abbas. Abbas Jaber moom la ñu waxtaanee ci yéenekaay boobule, waaye Ali Jaber xam naa ni ñiy yëngu ci wàllu musique, sama classe gi dañu koo miin, moo tax ma xaw a juum, waaye tur yi bokkul. Jaber yee tombé rek. Voilà, Ali Jaber la ak Abbas Jaber, mais Jaber bi ñu waxtaanee ci coow loolu jëm ci toppatoo kook Transrail ak ni ñu ko éjecté, moom mu ngi wuyoo turu Abbas Jaber. Merci Fatima Ba Diakhaté. Ñu waxaat ci beneen mbir boo xamee ni ñu ngi koy gis ci xëtu yéenekaay yi. Direct Info xëy na tey ak nataalu président Macky Sall, président Ablaye Wade ci digg.
Bi ñu def ci Matassi Diallo, moom nag ay accusation, ay tuuma la teg ci ndodd Wade ak Macky. Loolu tax na nag ba yéenekaay bi di Direct Info di ñu xamal ni fi mu tollu tembe, parquet bi dañu ko interpellé.
Dañ koy interpellé ci mbir moom mu lee, ndax Matassi Diallo am na ay kàddu yoo xamante ne da ko yëkkati jëmale ko ci ki fi nekkoon jiitu réew bu Sénégal di Abdoulaye Wade, waaye itam ki fi ne jamono ji di Macky Sall. Ay kàddu la nag yoo xamante ni moom Matassi Diallo ñu ne dina ci indi ay firnde ne li muy wax am na, ba tax na yóbbu nañ ko ci yoon. Léegi kay li des mooy ñu xaar ba xam fu wànnante di muccee ki gëtam.
Ñu waxati ci beneen mbir boo xamee ni ñu ngi koy gis ci xëtu yéenekaay bi di Enquête, jëm ci muuraay ba daj ak ni ñu ko teree Sénégal. Am na ci kilifa goo xamee ni ay kàddoom fees na lool. Moom nag ay révélation yu doy waar la fésal. Enquête moom la xëyee tey ci xëtam.
Ay révélation yu doy waar. Imam Kouta moom, yéenekaay bi di Enquête dafa Sekk ak moom waxtaan ci colinu burka fii ci Sénégal. Lim ci xamle nag, Pape Cheikh, doon na mbir yu doy waar. Nee na ndax am na, nee na ay soxna yoo xamante ne dañ leen di fay 60 000 francs par jour ngir ñuy sol burka boobule, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne waxtaane na ko ak yéenekaay bi di L'Enquête.
Muy ay kàddu yoo xamante ni duñ ci sori, dañ leen di bàyyi rek ngeen liiral ko seen bopp. Mën ngeen ko gis tey ci xëtu yéenekaay bi di Enquête. Beneen yéenekaay gi di Zoom tey xëy na ak menace suk way juru ndongo yi nga xamee ni danoo afoon, defe naa tëxlaam déet, xeetu feebar yooyu la rek. Ñoom nag nee ñu ñu ngi menacé ci atub ren bi ci wàllu njàng meek njàngale mi.
Ci wàllu njàng meek njàngale mi, ndax Pape Cheikh, jafe-jafe door na ci xaat. Te gis nañu jàngalekat yi ne nangu ñu circulaire bi nga xamante ne jawriñ bi ñu dénk wàllu njàng mi moo ko joxe, ne classe yi dina am lu mu gàtt gàtt 80 élèves. Loolee nag ñu ne ba tey daanaka dégguñu ci wayjuru ndongo yi di parents d'élèves yi, moo ne seen kàddu am na ci solo lool. Ñu ne nag ay menaces moom am na ci année scolaire ren bi.
Ñu jeexal ak yéenekaay bii di Stade ci wàllu tàggat yaram. Démb dañoo mujj découragé match bi amoon ci diggante sunu gaynde yi ak Nigéria jëm ci CAN U23. Fi mu tollu tembe nag, xam ngeen résultat bi, 0-1 la, Sénégal 0, Nigéria 1. Loolu nag moo tax ci xëtu Stade ñu ngi ciy lire: le titre s'envole, Rio si près si loin. Et pourtant démb avant match bi ci fajar gi ñu ngi ñuy wax ni jege woon nañu Rio, mais malheureusement sori nañu ko lool. Démb nag match bi ma nga amoon bi 3 heures jotee.
Bi 3 heures jotee, Pape Cheikh, le titre s'envole, ndax jamono ji moom Sénégal mënatu cee jot ndax bokkatul ci compétition bi. Nigéria moom moo ko éliminé ni ki démb. Nigéria moomule mooy dajeek final Algérie, waaye final bu ndaw bi ni ñu koy waxee dina am. Gaynde yi dinañ ci dajeek Afrique du Sud, te boo fàttalikoo dóoroon nañu Afrique du Sud ci match d'ouverture 3 buts à 1. Waaye nag Rio si près si loin, Pape Cheikh, ndax bu ñu dooree Afrique du Sud dinañu dem ca Rio.
Voilà, mu ngoog, loolu yéenekaay yi la ak seeni xët. Ca kanam Mamadou Mouhamed Ndiaye dina ko gën a yaatal, dina ko.